Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war feeñ. Minibus yu Tata bi ñu dogale woon keroog talaata ca Yaraax, sànni koy cocktail molotov, taal ko, rey ca ñaari nit. Soleil national xëy na di ñu xibaar ne am na 12 nit yu ñu ca tegagum loxo yoo xam ne dañoo jàpp ne seen loxo génnul ci li xewoon. Ubbil yéenekaay bi. Ci diggante Yoff, Kër Massar, Rufisque, Yëmbal, fa la ñu jàppee 12 nit yooyee. Ci ñoom ñett nga ca ñoo xam ne li enquête bi feeñalagum mooy bokk nañu ci ñi attaqué woon watab Tata bi foofee ca Yaraax. Soleil national mi ngi ñuy waxit ne ña faatu woon ci attaque ba, ñaari xale yu jigéen lañu, ay mag ak rakk lañu. Mag ji Fatoumata Binta Diallo la tudd, rakk ji mi ngi tudd ci wuyoo ci turu Umu Kultum Diallo, mi ngi tolloon ci 7 at. L'Observateur xëy solo dàllam dem Médina, rue 29 angle Blaise Diagne, ca kër gi nga xam ne ñaari xale yu jigéen yi faatu ci bisu Tata bi fa la ñu dëkk. Gisee nañu ak seen baay di Mamadou Yoro Diallo ak kii di Aïssata Ba mi nga xam ne moo jur kenn ci ñaari xale yi di Umu Diallo. Loolee nga xamante ne ji gis nañ ko fa, ñoom waa L'Observateur fa la ñu jàngee ne ñaari xale yu jigéen yi ci minibusu Tata bi ca la ñu lakk ba jeex tàkk. La des ci seeni ay cër, mbokk yi nee nañu bi ñu leen ko wanee seen àdduna bi yépp a tukki. Ci hôpital Idrissa Pouye ba Grand Yoff fa la ñu ko yóbbu. Li ñuy seet mooy ana nan la ñuy def ba amal ci autopsie laata ñu leen di jébbal seeni mbokk ñu mën leen a suul. Coow loolee, Source A mi ngi ñuy wax ne sulliku na démb ci ndaje mi gouvernement bi séqoon ak taskatu xabaar yi. Porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana fa la joxe ay leeral ci identité ñi faatu ci cong gi ak ñi ci jëlee ay gaañu-gaañu. Fa la waxeet ne ñi songoon minibus Tata bi foofee ca Yarax, bi ñu agressé ñawoon ca bus ba, jël li ñu yoroon, mu di seeni saag ak seeni téléphone, ba ñu génnee ca wet ga fa la ñu ko sànne. Moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak naataangoom bii di maître Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères, ba ñuy jano ak journaliste yi, Source A mi ngi ñuy wax ne wax nañu jëmee ci jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko, ci tas gi ñu tas partem bi mu di Pastef, ak ci mbiri Juan Branco mi ñu doon tere réew mi, mandat d'arrêt international ko mu defoon i pexeem bu dugg si Ndakaaru. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind may gouvernement bi wax na ci lépp, mu di ci bisu aftu ba ñu taaloon ca Yaraax, di ci tas gi ñu tas parti Ousmane Sonko bi di Pastef, ba ci coup d'état ba am ci réewum Niger. Ponk boobee mu di coup d'état ba ci réewum Niger, journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy wax la ci état bu Sénégal wax, ba di ñu wax ne ministre affaires étrangères di maître Aïssata Tall Sall moo wax ne bu ñu demoon tey ji ba waa CEDEAO war a yónnee ay soldats ca Niger, soldats yi Sénégal danañu bokk ca ña cay dem. Ñu dem ci journal Quotidien, fekk fa pas-pasu Pastef gi mel ni luy bëgg a ficciku. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Li mu bind mooy tas nañu parti Pastef, teg nañu loxo Ousmane Sonko, Ben Taleb Sow ak Toussaint Manga, mandat dépôt nañu leen. Abbas Fall mi adjoint maire Ndakaaru, Le Quotidien nee nañu aw na yoonu ñàkk ndombal tànk adjoint bi mu amee fa, ndax dañuy falaat adjoint yi ca maire bu Dakar, te il faut que dañuy doxal parité gi ci Cour suprême santaane. Te loolee su amee danañu tëbal Abbas Fall, teg fa ku jigéen. Ku tëb dal ci xal dese na la weneenu tëbin. Ci foofee fa la président Macky Sall toll ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy ak ñun ci ndaje mi ñu woote woon démb ci Palais de la République ngir waroon ca waxtaan ba juboo ci kan la ñuy jiital. Journal bi mi ngi ñuy nittil ndaje maak na mu demee benn benn. Dem na ba ñuy xamal ne am nay responsable yi Benno Bokk Yaakaar yu fa newoon ca jotaay ba, déception la ñu amee ba dañoo mujj dem. Candidat yu bari yi nga xam ne moo ci am mooy di jur déception bi. 10 candidature ak benn tege nañu ci taabali président Macky Sall. Ca la leen Macky xamale ne indil ngeen ma problème ndax mënatuma tànn. Mouhamadou Makhtar Cissé, journal bi nee nañu toogu fa ba ndaje ma jeex. Kii di Mansour Faye it, bi mu ne dafa bëgg doon candidat, L'Observateur nee nañu Macky Sall moo ko ne du ca dal. Kàdduy dëgg yu weex ya fa Mame Boye Diao yëkkati, L'Observateur dikkaat na ci ñun ba di ñu xamal ne délai 3 fan moom la Macky Sall may gaayam ngir ñu waxtaan ba juboo ci kan la ñuy tànn. Lii Quotidien nañu tànnee fii du yomb ci Macky Sall. Te moo ñu ne ko moo taxit delloo na gaañi carte blanche yañ ko joxoon. Nee na leen yéena ne mën naa leen tànnal, waaye candidat yi bari na bari goo xam ne mënatuma tànn. Direct News di ñu xamal ne Mansour Faye bëggoon naa doon candidat, waaye Macky Sall moo ko recalé. Tànneefu candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar, Enquête mi ngi ñuy wax ne bu doon jigéeni biir la ñu ne wasinam du yomb. Li dul yomb a réglé, waa Grand Place nee nañu mooy mbirum Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall yi ñu bëgg a réhabilité, ndax loolee bu anto am nañu jàpp ne ak injustice financière dëgg lay doon, ndax muy Karim Wade di Khalifa Sall, yoon di justice da leen a daan ndax ay délit financier. Ñu ne mel ñu bëgg leen a joxaat sañ-sañu bokk ci wote. Loolee li mu mën a jur mooy dugal ak injustice financière ci processus électoral bi.
Bi ñu attaqué woon barke démb ca Yarax ak i cocktail molotov, am na lu bees lu ci am. Ña ca ñàkk seen bakkan identifié nañu leen, maanaam xam nañu leen. Ñaari jigéen lañu dëkk Medina, mag ak rakk lañu tamit. Mansour Faye, ministre gi ñu dénk dem beeg dikk bi, demoon na seeti transporteur yu bus Tata yi gannaaw li xew fii ci Ndakaaru ak it ca Thiès. Gën gaa néew juróom-ñaari bus Tata la ñu lakk diggante Ndakaaru ak Thiès. Ca Thiès googu la Mansour Faye demoon. Ba mu yeggee, nee na leen daal tey la gouvernement bi gën a taxaw ngir gunge leen, jàppale leen ngir gën a aar ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci bus Tata yi.
Maa ngi leen ko doon junju sànq, mu di tas gi ñu tas parti bi di PASTEF. Décision bi du tey la ñu koy jox waa PASTEF, waaye jox nañu leen ko ni ki démb. Université Gaston Berger ga ca Ndar, conseil académique ba jël dogal dakal njàng ma fa ba 2 fan ci weeru octobre. Conseil bi nag mi ngi jël dogal gi le gannaaw ñàkkum kaarange gi ñu ne mu ngi ko ca université ba. Ay nit ñoo fa duggoon, muur seeni kanam ba kenn mënu leen a xàmme, ñu attaqué benn étudiant ba mu jëlee ci gaañu gaañu. Meeru Sangalkam teg nañu ko loxo démb, waaye ci fitna, ndax askan waa jóg doon jàmmaarloog alkaati yenn kenn du yóbbu seen maire, donte sax mujj naa dem ba fii nag xamaguñu li tax ñu teg loxo kii di Pape Sow. Tàggat yaram àndoon nañ ci Amadou Sabar Ba.
Ñoom ñi nag di xamle ne jotuñu benn sommation ngir ñu mën leen a wax ñu mën a génn ci bile bërëb, tax ba ñuy ñaawlu lu ñuy woowee ñàkk considération dëgg.
Xam nga problème bi lan la? Ba ñëwee ñoo wax ne leen génn leen, génn ñu ngeen ko
En état d'arrêt le pourquoi lii ak li nga def, loolu la justice di topp. Ñun ñëpp xam liñ bëgg saa yi xoolal, ñu jox ñu suñu cër, jox ñu suñu respect.
Bile dàq nag ci bile bërëb nekkul lu jekk benn yoon, tax ba ndaw yi di wutali gaal yi ngir mën a dem bitim réew, buñ sukkandikoo ci kàdduy Ousseynou Ndiaye di ab jakartamen.
Ñun suñuy teraanga fii la nekk. Gis nga ñi ngay gis ni nekkuñu ay délinquants, immigré clandestin ñii di dee ci gaal gi, nga ne da nga koy xeex ba pare nga jël jeunes yi nga xamante ne dañuy jël seen jakarta di góorgóorlu di góorgóorlu ba pare nga ñëw di leen humilier. Loolu yow yaa ngi poussé immigré clandestin. Léegi jeune bu ci découragé day dem jaay vélo, am lu mu ci teg, bu amee benn sagaru 500 000 dem dee ci gaal gi ba pare ñum ne ñoom loolu la ñuy xeex. Loolu est-ce que dëgg la?
Ca garage Nioro nag, ñeent jakartaman daal dinañ leen di jàpp gannaaw ba ñu bañee génn ci bile bërëb, te lu toll ci 10 moto itamit daal dinañ leen di téye. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, màggalub Touba ñu ngi koy waajal, fekk Touba ca boppam amee jafe-jafe yi ndox. Office des forages ruraux ànd ak Touba ca kanam ak Mawu Rahmati, ñoom ne ñu jël nañu dogal gi war, dogal yi war yëpp, su ko defee Touba mën a am ndox. Ki nga xamante ni nag moo di directeur général bu OFOR demoon na fa xooli chantier ya ñu fay def mu jëm ci tabaxay forage. Nee na bu chantier yooyu yembee daal, Touba dana am ndox mu doy ci jamonoy màggal bi. Pape Mbaye Diaw.
Lu matul weer rek moo des ci màggal gu Touba, waaye fii ci dëkk bu sell bi, quartier yu bari amuñu am ndox. Ngir nag loolu ñu saafara ko, OFOR ànd ci ak Maawu Rahmati ak Touba ca kanam, ñoom daal dinañu jël seeni matuwaay ngir dëkk bu sell bi mën a am ndox mu doy. Abdou Fatah Gueye moo jiite Touba ca kanam.
Xam nañ ne problème mu ndox ci Touba problème bu jafe la. Waxoon nañ ne dañoo soxla actuellement ay pompe, te yooyu yëpp ñu ngi ko sukkandiku ci information yi nga xam ne ñi fi nekkal OFOR ak Maawu Rahmati ñu ngi ko doon jox. Déjà indi nañ ci juróomi pompe yi. Lu jëm ci partie électrique bi aussi, yooyu tamit déjà am nañ ci fournisseur boo xam ne kale nañ ko, mais loolu dafay nekk ci supervision wu OFOR ak techniciens yi ko àndal.
Forage yi nga xamante ni ñoo panne dinañ ko réparer, maintenance su réseau bi tamit dinañ ko amal, bu nu sukkandikoo ci Amad Ndiaye, directeur général bu OFOR.
Démb.
Ñi ngi leen di nuyu. Xibaaru tàggat yaram yi, ñu doore kooku wàllum basket ci jigéen ñi ak ngoon gu neex gi ñu am démb ci alxames ji, afro basket bi fële ca Rwanda. Gaynde yi jigéen ñi dóor waa Mali, maanaam dañoo fayu sax ci demi-finale yi. Joueuse yu Moustapha Gaye yi wane xarañteef ne ay gaynde dëgg lañu ba foqati ndam li ci waa Mali, score ba di 75-65. Ñu teewlu suñu ndaw la ñu yebal fële ca Kigali, Rwanda, Soda Thiam. Jërëjëf Soda Thiam. Joueuse yu coach Moustapha Gaye bàyyi nañ bu baax erreur yi ñu defoon ci match bi njëkkoon a am ci phase de groupe yi ak Mali, ba tax ñu am ndam lii ñu am ci demi-finale yi. Loolee di xalaatu Olivier Boissy, nekkoon ancien entraîneur adjoint bu Dakar Université Club. Ñu teewlu ay kàddoom.
J'étais optimiste, xaaroon naa ko bu baax a baax, ndax bu fekkee équipe da ngeen jouer mu dóor la, nga amaat posté, amaat beneen match, je pense que bu fekkee daal di nga def lii di lecture match rek, mën nga ci génnaat. Et je pense que boo dégloo tey Yacine léegi ni da lay woon ni ñoom vraiment seen séance vidéo réussir nañ ko, ndax moom rek de répété na la erreur yi nga xam ne jot nañ ko def, à savoir seen défense surtout, parce que boo xoolee match benn, ñoom dañoo dominer trop ci secteur intérieur bi, ak aussi dañ leen tere li nga xam ne mooy seen jeu rapide boobu noonu. Donc tey ji boo xoolee tey tactiquement rek, da ngay daal di xam ni Sénégal jël nañu temps étudier tactiquement équipe benn. Je pense que donc loolu la ñu ñëw rectifier et que voilà, jot nañu sourire daal. Mën naa ne am nañ ci ndam lu rëy rëy.
Laaj bu mujj, individuellement gis nga tamit kii di Ciara Diana, taxawaay bi mu am tamit.
Moi, je pense que qu'il le faut, hein, je pense qu'il le faut bien, ndax équipe basket, je pense que foog muy am Surtout ci arrière yi wala mën a foog ñu am ki nga xam ne chaque fois bu jeu bi taxawee, moom mooy mën a sortir du lot. Je pense que tey jii moom, franchement, won nañu beneen facette boo xam ne voilà, match yi ne mën nañ sax dafa xawoon réservé, mais tey moom gis nañ ni franchement elle était tellement sereine. Man concentration bokk na ci lu ma gën a yéem. Elle était vraiment venue en missionnaire, concentré wu bu baaxul en scoring, di nga gis dina génne ay passes avec une belle organisation, tantôt mu accéléré. Donc je pense que franchement cette équipe est à féliciter, elles ont répondu présent.
Ñu fàttali final bi di dox ci diggante Sénégal ak Nigéria ci samedi ji lay doon. Nigéria moom moo dóor waa Rwanda ñi dalloo bile compétition 79-48. Ba tey ñu des ci wàllum basket, waaye ci Jeux de la francophonie la ñuy wax. Ndam loo xam ne tamit Sénégal am na ko ci ñu gën a ndaw ñi, maanaam U25 yi. Ñoom jigéen ñi dañoo dóor waa Madagascar dóor yu mitti 94-48. Bu ñu fa jógee nag ci final bi dinañ dajeek Cameroun. Cameroun dóor waa Liban ñoom it 69-58. Match gaynde yi jigéen yooyu nag, seen entraîneur bi El Hadji Diop kontaan na ci lool. Nee na fi mu toll nii li ñu gis rek mooy am médaille d'argent bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak suñu ndaw la ñu yebal fële ca Kinshasa, Ana Rocha.
Sant Yàlla bu baax, parce que tey jii nekk nañ ay xale yoo xam ne ñu déggal seen ay kilifa noonu, que mooy que mu nekk coach bi, que mu nekk directeur technique bi, que mu nekk notre délégué fédéral yi nga xam ne tey jii mooy yaay xale yi. Tey jii xale yi def nañ leen waroon def, dem nañ final. Maintenant final moom da ngay jouer pour gagner ko. Donc loolu moo ñu fi indi woon. Ñun bi ñu ñëw fii, xamoon na ni am nañu potentiel. Et là ñuy sant direction technique bi ñi nga xam ne tey jii liggéey def nañ liggéey bu mucc ayib ba fexe ba xale yi nga xam ne ñoo doon yaakaar ëllëg ñëw jouer si tournoi GI. Donc ñu si sant Yàlla bu baax, di leen ko gërëmee. Waaw, muy Cameroun muy keneen, ñun pare nañ pour ñëpp, parce que yaakaar naa ne compétition boo ñëwoon, xale yi dañu ñëwoon fii pour gagner, te yaakaar naa ne aussi on va tout faire pour ba gagner médaille d'or bi, incha Allah.
Njiitu réew mi Macky Sall di félicité bu baax gaynde yu jigéen yi ñu nekk ci Afrobasket beek Jeux de la francophonie. Mu ci benn tweet muy wax mbégteem ci liggéey yu am solo yi nga xam ne jigéen ñi def nañ ko ci compétition yooyu ñu nekk. Wax ci Coupe arabe des clubs champions, Sadio Mané joué na démb ci alxames yi matcham bu njëkk ci ak clubam bu yees bi di Al Nasr. Moom doomu Sénégal bi nag, ci ñaareelu mi-temps bi la dugg, fekk sax ñu mëne woon équipe am. Ba mu duggee nag, def na la mu mën ba équipe am égalisé. Al Nasr seen bit ba nag, Cristiano Ronaldo moo ko dugal. Ñoom nag ñi ngi doon dajeek waa Zamalek, ba tax na match nul boobu ñu am, dinañu qualifié ci quart de finale ci Coupe arabe des clubs champions. Lii moo gën.